Man soo wax ma no ko nande.
Eh, Mr Money la ko nande.
Kenn du ko def niñ koy defee.
Dafa yomb si ñun, mais si yéen la jafe.
Yow jox ñu 1 million, ñu def ko 1 milliard. Suñu génération am ñu amul yar. Ñun liggéey la ñu xam, ci la ñu yar. Bàyyil sa morom paa yi nga ne di kar. Nit la Yàlla sàkk ak i problème. Même soo amee milliard am problème. Fexeel ba na nga jub, bul raagal. Soo yoree last cri cri coobal. Léegi ku jug doon taskatu xibaar. Dagga sante ci média ñi dañu feebar. Noo ko nande, wax ma noo ko nande. Bu la neexee liggéey jënde ko ay sañse. Bu topp toog ci keppaar ne di lijjanti. Laba war na mbaam doomam topp ci mbam. Ñoom ñoo fi dàq nelaw, dañuy biddanti. Mais est-ce que kii du dégg dina tege ci gaam? Noo ko nande, noo ko nande. Est-ce que yaa ngi feel li mu sañse? Give ko respect, give ko respect. Yeah ma nigga, yeah ma nigga, yeah. Noo ko nande, noo ko nande. Est-ce que yaa ngi feel lu mu sañse? Give ko respect, give ko respect. Yeah ma nigga, yeah ma nigga, yeah.
Dégg naa géeje waaye am na dragon. Aliou Sall suñuy 400 000 fàtte wuñ ko. Loo xalaat ci CFA bi ñu bëgg a soppi éco. Ñun dañu not ci xel bu yàgg suñuy biir école. Lu tax sénégalais soxor ci moromam? Wax baaxu jàmbur wàññiwul tus ci li nga am. Yow fu ñu la fekk yaa ngi wax mel ni yow rek a xam. Ke moom amul xaalis sax, koñ bi ñëpp ko tam. Noo ko nande, wax ma noo ko nande. Xale tey yaa ma gën a xam nuñ bande. Ku ci toxul sàccul yaa ngi wër loo fi mande. Dank ji moom ñi ngi mbaraan ut luñ sañse. Rappeur yi moom di jaay ku gën a ay di saagante. Tudd seeni moom di saagante wesuwul yabaate. Coono askan wi ne fi ngeen bàyyi ko di dàgg sante. Message bu ñuy xaar si yéen du korog oto ku dàq sañse. Noo ko nande, noo ko nande. Est-ce que yaa ngi fii lu mu sañse? Give ko respect, give ko respect. Yeah ma nigga, yeah ma nigga, yeah. Noo ko nande, noo ko nande. Est-ce que yaa ngi fii lu mu sañse? Give ko respect, give ko respect. Yeah ma nigga, yeah ma nigga, yeah.
Yow jege ko, jege ko, boy bi li mérité yaa ko yor. Testé ko, testé ko, bu la bëggee dina toog ci ngor. Lu feeñ ci say nuyoo ca ngor. Noo ko nande. Boy bu la yërëm dafay reetaan même su fande.
Waaw, mbëggeelu tey commerce la, boo yorul doo takk. Man ngeelu tey comme taxi man, ñoom dañuy cuuc cap. Ngoro fi dee wala dundee moo tax ñu njuuj njaaj, moo tax góor bu fidèle di nga fi dee boo doonul muñ kat.
Yow négas kaay ma wax la ñaari baat. Ya fulla fayda dara du ko dàkk. Sa rewande tam nanga ko def ci saak. Ndax dafa am ñoo xam ne foo nga tàkk.
Ubbil ma parenthèse, ma am lu ma souligner daal. Lu tax apparenté yee gën ne réew bi Sénégal? Dërëm mu wecce tax ngay saaga sa morom mu yaay. Déedéet, du respecté kuy saaga, doo bàyyi sa baay.
Noko nande, noko nande. Est-ce que yaa ngi fi li mu sañse? Give ko respect, jox ko respect. Yeah ma nigga, yeah ma nigga, yeah. Noko nande, noko nande. Est-ce que yaa ngi fi li mu sañse? Give ko respect, jox ko respect. Yeah ma nigga, yeah ma nigga, yeah. Noko nande, noko nande. Est-ce que yaa ngi fi li mu sañse? Give ko respect, jox ko respect. Yeah ma nigga, yeah ma nigga, yeah.
Manzo Music. Manzo Music.
Mr Mo, King Manzo, Oliver Black, my nigga, Bawal am na talent kay.
Yo maa nigga, yow bokk ñu mbalit yaa ko tey, duñu bokk fu ñu tuuroo ndaw. Nii la ñu mën a mel du tey, yàgg na jaar yemu la ñu sokkee ko. Benn sikk la ñu am ñu diñu ko bàkkee, dañu mën a rap no fu ñu agsi daagu gaay yi daw yuuxo woote ji right now. Li ñu bubba tuuri ngay foori, yàgg na ñu dégg waaw góor yi da nga ñàkke manqué ndom tóori di ma saf tomp tomp ak jéeri dafa nes si ñun wala fuñ ko jàng.
Kenn koo xam ne dañ koy présenté fii ci diwaanu Pikine, ndax boo ne l'homme qui n'a pas sacrifié sa famille, sa dignité et son cœur, waaye boo ne borom sagesse, borom tranquillité, borom respect, borom partage, ses valeurs et qualités ne sont plus démontrées, sa dignité et son personnalité conditionnent son existence. Il s'agit bien Fatou, yow laa jox nga def nan la ak naka la, fan la ak fu mu doon baax comme ne ko koy dem.
Merci beaucoup, merci beaucoup DJ Ndiaye. Li nga wax ci man rëy na, bëgg naa ci bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, dañuy commencé li nga xamante ne nii moo di programme bi, parce que nawet lañ nekk te démb da waroon a doon, comme ni nga ko waxee, Yàlla ji taw ba mujjul am. Tey itam ñu wax, ñu am lu ñu wax ak artiste bi nga xam ne moo war a jouer, mu am heure boo xam ne bu fa àggee ci lay arrêté. Donc dañuy essayer respecter loolu. Waa AJDP nag génn leen yéen ñëpp, parce que yéen yéen organisé lii, bëgg a nekk ci biti di mujjee dugg ak njëkk a dugg amul benn importance. Dañuy commencé programme bi nag, ñaar ñi ñoo fi nekk, muy ki nga xamante ne moo di Manzo Killa ak ki nga xamante ne moo di Maysa Mbuub. Amatuñ temps bu ñuy perte, dañuy accueillir ki nga xamante ne mooy artiste bu am talent boobu noonu, ki nga xamante ne nii dafa wane boppam ci art bi ba Diourbel yëpp respecté ko.
Il a marqué son empreinte.
Mu dem Oscar des vacances jël ko. Jël ak musique jeunesse avenir mu jël ko. Dem Follow Up, dem ba demi-finale. Dem dëkk xale bi nga xamante ne moo dëkk GD. Di ko représenté ba nga xamante ne Diourbel ku ko déglu ku ne xam ne kii talent mu ngi ci moom. Mooy taxaw naan sama yëfu bopp man la. Ki ko fi njëkk a def man la. Waa Pikine ñoo demandé à ce que ñu invité leen kooku noonu. Kooku mooy Manzo Killa. Léegi bu baaxee rek dañuy def amul.
Faites du bruit pour Manzo Killa.
Et faites du bruit pour Manzo Killa.
Dama bëgg ngeen tàccul ma Manzo Killa bu baax a baax a baax a baax.
Li màggetu baay di ma takkale, ñoom dañuy takkale may gën a takkale, xamuñu dara war a ma leen di tàkkale. Lu ma fii lay def foog wadi say maam, topp ma ci rap di nga woowi say maam. Dama bëri talent polyvalent ne si maam, doone benn boobu daw nekk sa imam. Dama man mi polyvalent, xam nga man mi dama bëri talent. Alors ku fi sañ a tax du ma du dem no du benn gara nan ngay toppee sama ginnaaw, bëgg ma fete kaw, ma nekk boobu ndaw yow yaa ngi bëgg bëgg ma sa gëjëw ko ci ndala ngay jëw, dama yàgg si réew pour yow, dégg ma li ngay fenn ko duul jëmalu dul di ma gas ko suul, waaye da nga fàtte man sa kii la Karim yaakaaru ci booy kenn ku dul gat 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 only. Dara dama la ko may tey, di nga yuxu may dey maa la suul maa tey, xam li mu ne suma ndey juxul wuy sama ndey du fi tax ba ma bàyyi nangul booy dama aay boo woo ci aay dama ñoon ngeen xaay léegi sax maa ngi xaay xam ngeen seen baay ku ma jëme ni nga kaay ana ku ma gën a aay na ko ñëw wane waay man du ma mës a taay nee na daf may fay wuy yaay yooyu xamal ni ko du ma sa leel may jënd la samay yaa booy ne ko amatuma jot booy yow tontu la gisatul dafa ko ma ne ko ne ko wër du man ak fay yi fërëri man dama cool du ma dul ta ne ko wari dama bokk si gars yi daan fii nga ni mbëri fokk yu bu dee dalay déranger ni nga bëgg nga bañ naa fi diriger ni nga de munoo passé kala supéré sama kanam ndax da nga fi tricher ni nga force nga topp ci rang bi xam naa ne bu yàgg yow lokku ci rang bi munoo ci dara booy ma jiite ko laa bi ko ngal la yow jël ma sa jikko sa temps bi fuck you bitch nga oma sa temps bi fuck seen rap, fuck seen rap, sama yëfu bopp laa indi ma ni fuck seen rap, fuck seen rap, sama yëfu bopp laa indi ma ni fuck seen rap, fuck seen rap.
Di xaale man fu ma tee maa ngi rab nga sim dama lakkaale man maa koy teg maa ngi gis ni ay boo yow gel yu ñëw ki la man fu mu tee maa ngi rab ñëpp lay def néew kii di ma filmé rab nga may filmé teg ci biir maa ni nga sa MC bi ni nga laay kil ne maa ngi gis ne ay 16 teg bari ba 16 teg ci biir maa ni nga teg ci biir bi ni nga yóbbu dose bu may filmé nii di ma caméra ne fa duma mera teg la maa teg ci biir bi maa ngi filmé lay duma mera maa ngi nii Pikine ki la maa teg ci biir bi ni nga si woowe ma king. Yeah, pare lañ dem. Tegu ci biir ni nga dama yéem. Sa MC ni nga booy bu dama yam. Tegu ci biir ni nga booy dama mën a bàyyi. Eh maa ngi nii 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 mel ne Pikine. Ki la maa ni nga si Viking. Fi la teg ci biir rap maa ni nga si booy dama bëri feeling. Ah maa ngi gis ne ay xaale. Kenn booy du ma kaale. Never nooy doo ma baare. Teg ci biir ni nga li ma yor moo baare. Eh maa ngi gis ni gis ne benn baas. Teg ci biir bi ñëwal paas. Nga dugg ñu bége ba jàpp lu nice ba dégg yëpp level xaas. Ba gis ne gis ne benn antenne. Non du ma naan dafa fontaine. Ki la man konteel man ten. Ki la man teg ci biir yëngu sa bakkan. Maa ngi gis ne benn lumière li may teg dafa leer doon di ngeer. Ki la man teg ci biir di ci ngeer ran frère woowe ma frère du ma mën li may def. Gis ni benn gel bu tooy. Rap niggas ne ma du ma jooy. Rap niggas ne nga doo ma roy. Rap niggas ne bu laa fi roy. Ba gis ne gis ne benn mic. Teg ci biir bi ba nga laaj. Rap sa ruuni mel laaj. Ki la man teg ci biir dafa nice. Ba gis ne gis ne kii di dëgg. Li may def ni mooy dëgg. Laaj ma niggas kuy fëgg. Ki la man teg ci biir bi dina dëgg. Eh ñëwal paas ñu bégg. Ñëwal paas ñu bégg. Ñëwal paas ñu bégg. Ñëw ci biti ñëwal paas ñu bégg. Eh ñëwal paas ñu bégg. Ñëwal paas ñu bégg. Bu fekkee ci biti nga nekk ma nigga eh ñëwal paas ñu bégg. Tout le monde ñëwal paas ñu bégg. Ñëwal paas ñu bégg. Bu fekkee ci biti nga nekk ma nigga boy ñëwal paas ñu bégg. Ah cool sama gars yi mi ngi cool jaajëf.
Respect. Yeah, juste affaire bi commencé gul, ci kanam lay gën a commencé na. Gars yi ñu daggagul nañ ñëw, dañuy continuer show bi incha allah.
Jaata jaata daa fekk mu bañ a gëm. Dinaa job ba noos wala moos, maa leen di gën a yéem. Dooneen teema egg naa tedd, kon mën nga yaam fokka. Kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis ñoom la. Bu dee wàllu rap gisuma fii kuñ may comparé. Bu dee dangay xaar ma bind sa liste booy comparé. Dama jot ba jot ci res bu bokkoon doo ma tardé. Man fesal démb jóob def lu dóob rek nekk saa. Ma dégg lu wane sa bopp nekk si laa def sama bopp waay. Fekk te liggéey da nga job nigga mu gën ngay wuti ci mu kaay. Dalu ma toog nigga job rek ay fay. Kenn du ma sob nigga jëm ko rek tey defu bër ñu ma sob nigga dee ko rek ay. Yaa ko job kon nañ may décoré tey. Ma ne wax de mooy man du xala ma nigga si boo xoolee ma maga. Te MC ne ko amatuma temps tontu ko ndax ma mega la maga. Yuuxul yuuxul oh my God. Ma li bu tulli seeni maga. Dama burbe burbe yàgg sa tur be di nga gën a suufe teg saga. Jëf laa gën a ma ko dal ma wax. Bëgg la man ma dafa ma lu tax. Da nga soxor bare da nga télé war a fu mu fële nga bëgg ma war a. Daa fi taxawoon ni nga ni ma yow doo king ba ma tàmbale rap nga xewi ni jonking dama fësal ngeen bu ma set mel ni sookin indi sama dudu njaay ku mbëru cekin. Ñàkk a teg ma os woo ma constant tax ma bañ a dem. Ko leen tax mu gedd jaata gedd daa fekk mu bañ a gëm. Dinaa job ba noos wala moos maa leen di gën a yéem. Doo leen jéem a egg naa tedd kon mën nga yaam fokka. Kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis. Ma daanu ma takk suuf, rap ci boppam laa leen dàq fuuf. Gooma na ma takk xarxa fuuf, am na ne ma wan nga bu ma suuf. Gogo ma yaa xam sisul nigga, tam naa taxam jegul nigga, force na taxam jegul mënul dégul taxal dégul nigga. Gambe fépp war a jàmme wàcc ma la yëkkati woon na la daana la ma la taxara dégg ko jarul wàcc tànk ba ngeen dem yéen di nga jànge wàcc seen gare yëpp laa fi naara yàgg tase jam leen baaga amul sikki sàgga man la ma seen papa rap laa leen dàgg nekk gën la tàkk ci te seen yàgg na ma xaje ma du fi tax ma jàkk dëgër fi ma jàpp ëpp leen jàpp sa fe seen sape kenn du ma fi sape fik bi nan la jàppe xool ne ni la jëppe la fi jëppe jëppe du fi mos a jël nga fi rëbbi rëbbi xamoo numéro bi dama du moro bi bara numéro bi ma kenn numéro di bu tàgg boobu góore ñàkk a teg ma os wa ma constat tax ma bañ a dem. Ko leen tax mu gedd jaata gedd daa fekk mu bañ a gëm. Dinaa job ba noos wala moos maa leen di gën a yéem. Doo leen jéem a egg naa tedd kon mën nga yaam fokka. Kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis ñoom la. Yaa mën a rap, yaa mën a rap, yaa mën a rap. Man da nga teg sa tànk boo ko tegul duñ la gaaw. Tëbal lii ñoo ko moom, tëbal lii ñoo ko moom, tëbal Galsen ñoo ko moom, tëbal lii ñoo ko moom, tëbal lii ñoo ko moom, tëbal lii ñoo ko moom, tëbal. Bañee li nga doon daa fekk gën see ñaaw. Ñàkk a teg ma os wa ma kos daa tax ma bañ a dem. Ko leen tax mu gedd jaata gedd daa fekk mu bañ a gëm. Dinaa job ba noos wala moos maa leen di gën a yéem. Doo leen jéem a egg naa tedd kon mën nga yaam fokka. Kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ñoom la, bàyyi leen ñu siis ñoom la, kon bàyyi ñu siis ooy, bàyyi leen ñu siis ñoom la.
Bàyyi leen ñu siisu.
Waay bàyyi siisu bi nag.
Yàlla moo ko def.
Xanaa gëmoo Yàlla.
Bàyyi leen ñu siisu. Li Yàlla moo ko def.
Yow rek mooy fay.
Manzo Music.
Yaa, est-ce que mi ngi cool? Est-ce que mi ngi cool? Dégguma dara, est-ce que mi ngi cool? Yeah, lépp kii la, maa ngi koy remercier Kaggu parce que chaque année man Grand Diourbel laa dëkk, mais chaque année dama koy wax damay def déplacement ñëw fii rien que pour man ak waa Pikine ñu bëgg, parce que chaque année dafay nice. Mais gars yi, dara xewagul, ñu nekk si biti, bu fekkee jëndagu leen ticket, ñëw leen dagg ticket parce que affaire yu gën a garaaw mi ngi ñëw. Ñu dolli wala ñu wàcc? Ñu dolli. Ana.
Soo demee bay ma koy la gëm man I love you. Fan laa jëlee ci nit ku mel ni yow. Wóolu ma gën ñu ànd dem fly. Sama xol yaa ci neexee baby girl. Soo demee bay ma fan la jëm man I love you. Fan laa jëlee ci nit ku mel ni yow. Wóolu ma gën ñu ànd dem fly. Sama xol yaa ci neexee baby girl. Sama baby.
Baal ma, xam naa maa la tooñ, non du amati. Man bëgguma la mel noo xam nga yaay sama xol ins bi dama ci maestro waxal ma nga daan waxal def naa lu ne mais booy bi dafa ñangal moom ma mën a wayal sama sow moo ko wayal bu jaree sa bosu ko feccale gël di la wayal.
Ma baby daalal sa kol man soo mi ngi wote bëgg na jigéen waaye bëgg na jigéen xam naa moo la tooñ waaye waru leen jote maa gëm fi nga jaar ak moom tey lii rek tax ngay raag ak moom bëñ ak làmmiñ faa ñuy laale moom yow tamit ba ko dee baale boo jekkoo da ngay baale bëñ ak làmmiñ faa ñuy laale you love him soo jekkoo da ngay baale bul déglu bëñ ak làmmiñ faa ñuy laale xam naa du yaa doon wax ne doo ko bàyyi xam naa gisu leen noonu yi leen di xool macha Allah ngay mel ni ab kurul ay xoolal fi ñun te nga jàppale man. Love is wicked xoolal man do xàmmeetuma ko waali soo ko jarutoon du ma wax ba sama put gi mel ni lu ñu tàngal xam naa gisoo mu jeexee temps yi yow rek lay xalaat guddeeg bëccëg nii sama biir gàlle si wala bëgguma gën ma takk sama man yaay fi ma mën a bëgg loxo ci sama man li ma laa bëgg a yëgal mooy dem la bëgg a takk may gël yow dëggal bi dama bëgg a dëgg ah ñëwal bala may dee sinon damay yooxu may dee ni ma la bëggee li ma gën a tee danga tee danga tee bëggeel daal defoo eh.
Boo jekkoo da ngay baale bañ ak làmmiñ faa ñuy laale you love him soo jekkoo da ngay baale bañ ak làmmiñ faa ñuy laale xam naa du yaa doon wax ne doo ko bàyyi xam naa gisu leen noonu yi leen di xool macha Allah ngay mel ni ab kurul ay nii xoolal fi ñun da nga jàppale man.
Da nga ne feccum liir bu neexee ndey jaa téye ca wàgg ya. Mais mënaguma wàcc te gërëmuma waa Pikine yëpp, mënaguma wàcc te gërëmuma papa yi, gërëmuma yaay yi, gërëmuma nijaay yi, ndax lépp ñoom la, rawatina yaay yi. Dama naan nit ëmb na yàq ko, nit jur xoj mu dee, nit jur pattan, nit jur làggal, waaye ndey dane def ko 3 weer dafa métti, ëmb 9 weer ne ko danduma, fukkeelu weer ba daal di dikk bëgg laa yóbbu yemal xiyaam, benn tànk àddina, benn tànk àllaaxira. Kon képp koo xam ne yaa ngi fii nii di ñu dégg, yaa xam foo nekk, ci biir néeg wala ci mbedd wala ci ëtt bi, ñu ngi leen di jaajëfal. AJDP mi ngi leen di gërëm, ndax lii lépp tey yéen a leen ko may. Waaye di jàpp sant bu baax ki nga xam ne moo di ministre de l'Emploi et de la Formation professionnelle, ki nga xam ne toujours moom la ñuy parrainer li nga xam ne yaakaar naa ni moo di les 72 heures. Waaye nag foofu lay jaaree daal di dugal daanaan bu mag bi, foofu lay jaaree dugal ki nga xam ne mooy borom baatu wurus bi, mooy borom baatu ngalam bi. Kooku moo di kan? Xale bi nga xam ne tarkalla macha Allah, dugg na ci biiri maasam, wan leen ni mu mel, dugg ci ay magam, wan leen ni mu mel, mag ñi jàngal ko, tey mu wëlbatiku di jàngal ndaw ñi. Kooku laa bëgg képp ku toog fii nii tey nga tàccul ma ko. Namatuñu Wally Seck, namatuñu Sidi Diop, namatuñu Youssou Madjiguène Ndour, namatuñu ki nga xam ne moo di Thione Ballago Seck. Il s'agit bel et bien kooku moo di kan? Ma bëgg ngeen tàccul ma Maysa Mbuub. Faites du bruit pour Maysa Mbuub, ma xool.